Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna si, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa xalima yëpp, di nuyu ñu ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala jataay bi mu amal ñu njariñ, amal leen ko, ndax temps dafa seer.
Oustaz, saa su ne mbégte la ñuy am ak contentement jàkkaarloo ak yow. Namoon nañ la, gëj nañu la gis ci écran yi.
Waaw, man tam namoon naa leen. Xam nga liggéey bu nekk mooy demee noonu, te léeg-léeg liggéey day am àllarba, neen la ni ko gaa yi di waxe, day am àllarba benn ñaaral bi itam. Xam nga rek lu ñu nosewut rek mën naa am du mel ni mu gënal, waaye ni ngeen ma nammee noonu laa leen nammee. Jërëjëf.
Oustaz, naka nga gisee Sénégal yu léegi? Ñu gis Sénégal ne chaque jour nga dégg ñu ne deret tuuru na, chaque jour nga dégg ñu ne nit wax na nit lu ñaaw. Ñu gis ne valeur ya ñu amoon dafa commencé di yàqu bu baax a baax a baax. Ban jàngat ngay am wax ci loolu?
Waaw, valeur yi li koy sàmm mooy daa war a nekk ci biir njàng mi. Xam nga ñun suñu école duñ jàng suñu bopp, ñun tubaab bi la ñuy jàng, américain la ñuy jàng, waaye duñ jàng suñu bopp. Léegi nag comme duñ jàng suñu bopp, bu njëkk nag dañ daan jàng suñu bopp, ndax daara ji lañ amoon ak école. Lu waay yàgg-yàgg école da nga ñëw daara, balaa kenn dem école da ngaa jaar daara. Léegi loolu amatul, ndax jardin yi ñoom seen yooyu, nit day judd rek ila jardin, min jardin ila école. Waaye daaw njax bu njëkk da nga naan da ngay juddu daa dem ca daara ja, min daara ji ila école. Su ko defee daara ji am la mu def ca nga demaale ko. Léegi nag loolu amatul, da nga jóge, da ngay judd rek 2 ans nga dem jardin, boo noppee jardin dem école, école ba université. Benn yoon ngay dégg jikko ju baax wala yàlla nee na wala yonent bi nee na ci booy tollu quatrième ñu lay jàngal ay xilaafatu Usmaan ak ñoom seen yooyu. Donc loolu nag suñ ko dee topp fii rek lañ jëm si woon. Su ko defee suñ valeur yi daf ñuy réer, tubaab bi jàngal ñu boppam, gëmloo ñu boppam, samp boppam, ñu fan ko bëgg ko. Léegi bu ñu ko faayee bëgg ko nag, lu mu ne baax na rek, li ñu ne lii baax na. Tubaab bi dox mu yàgg mu indi nouvel ordre mondial, dox mu yàgg mu indi mondialisation, peut-être ñoom ñaar benn benn baat bee, waaye teewul loolu bi mu ko defee li tubaab bi ne baax na pour ñun léppay baax. Tey booy seetaan suñu théâtre yi ak suñu yëpp fi nekk nii, ñii théâtre duñ sol suñu col, duñ dox suñu doxin, duñ wax suñuy wax. Lépp lu ñu wax rek ñu ngi koy def ci benn niveau dund boo xam ne bii xeet bi tolluñu foofu. Su boobaa loolu nag léegi suñu valeurs yi mën nañoo réer, ñu daal di koy pertaat. Te képp ko perte ses valeurs ak ses yooyu, xasiru anfusahum la suñu borom wax, mooy ñàkk ngeen seen bopp, dootu leen exister. Kon loolu moo ñu ko yóbbee. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Ak fi réew mi toll nii, nga yaakaar ni jotul nit yi delluwaat bu baax a baax a baax ci diine ji, ci gëm-gëm gi, ndax au moins mu am loo xamante ne dinañu ko jomba def wala ñu jomb fa egg?
Waaw, wolof nee na xam ne feebar nga taxut a faju, waaye ku ni yëg ne dangaa feebar da nga jóg. Li nga yëg, suma caméraman bi yëg ko, ma yëg ko, ñu bari ñu seetaan yëg ko, mooy yëg nañ ne léegi y a quelque chose. Xamoon nañ ne y a quelque chose, mais léegi yëg nañ ko. Ginnaaw yëg nañ ko nag, léegi te ñu dellu ginnaaw, dellu ginnaaw xam suñu bopp, dellu ginnaaw xam liñ am, dellu ginnaaw xam ne ñi ñu am man fi ñu jëme du foofu, fi nu nekkoon foofu la. Su boobaa léegi te incha allah dellu ci yar bañ amoon, dellu ci cosaan ñu amoon, du ko yàq. Ndax àdduna mën naa dox, nit ki nekk ci àdduna ba noppi waaye téye lim amoon. Waaye boo sànnee li nga am lépp doo dem. Danaay wax sëñ Mbàkke Si la, soo demee tey Mali, nañ ma baal ci kàddu gi, mooy musique bi ñu daan def ñoom Mali bi mu nekk ni bi nouvel ordre mondial ñëwee di bala galajaane musique yi ñoom lañ amoon lan yor. Boo demee Mauritanie noonu lañ mel, seen culture ba léegi nouvel ordre mondial sàkku ca yàqu ko. Mais nun ak yeneen réew yi mel ni nun dañu daal di ne ñukk lañ doon def rek, topp tubaab yi dem rek. Léegi su boobaa bu ñu yëgee ne feebar nañu rek, léegi te ñu départ ñun ñëpp incha allah. Te yaakaar naa ne ni nga ko yëgee, sama caméram dégg ko, noonu laa ko yëgee, ñuy seetaan tam noonu lañ ko yëgee.
Ak ñu jëm ci weeru Ramadan, mu nekk weeru koor. Léegi Oustaz Alioune Sall, lan mooy njëriñu weeru koor?
Weeru koor day laaj nga laaj ba am solo. Weeru koor ab professeur la, formateur la, formateur la.
Sëriñ la, professeur la. Malheureusement ñun bu ñëwee avant koor, pendant koor et après koor, Sénégal bi wala boog wa am na waa joo xam ne égal lui même. Moo tax li ëpp ci ñun dañu redoubler classe bi ñu defoon daaw ci koor gi, bu dellu si moom la ñuy defaat. Kañ nekkoon moom la ñu nekk. Jenn waay ngi nii day tux, koor gi ñëw tere ko tux 30 jours, ñu koor yi mu continuer tux dam meloon. Jenn waay ngi nii, jenn waay ngi nii, et cetera, et cetera. Kon koor buy ñëw daf na waroon fekk ci ñu waajal ko. Bu ñëwee defal ñu formation wu ku mën a bàyyi li nga moom, war ngaa bàyyi, mën a bàyyi li nga moomut. Xam nga boo ñëwee fii ci koor gi da nga fi fekk incha allah mburu am na ci kër gi, am de frigo baa ngi nii, dégg nga, ndox maa ngi nii. Léegi man ma wàcc fekk fi yëpp, duma ko laal. Lan lay tekki? Kon suñu waree kay li ma moomut war naa ko mën a bàyyi. Moo tax boo jàngee ci alxuraan bi jàng sunu borom di jàngale koor ba mu jeexalee daf ne ni nit di xamee ne kooram nangu na mooy duutu lekkati alali jàmbur. Képp koo xam ne dangaa woor ba noppi ñu jox la dara nga domp ca daj sa kër, yow wóoroo, wóor jëriñut la dara. Moo tax ba demee ci alxuraan bi mu jàngale koor ba noppi ba mu ko jeexale ci 11 yi nga xam ne ci la ñu xamee ne kii woor na, lam ca jiitaloon mooy wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Ku woor ba noppi da ngay seexlu alali jàmbur yi. Su dee ministre jarul ñu koy woo CREI wala OFNAC, bu dee député, bu dee gouverneur, bu dee koo xam ne ki da ngaa yor poste boo mën a yor te lañ la yor mat milliard jëm kaw, nga woor te xam lii woor, boo waree kenn du la ci seen. Bu Cour des comptes ñëwoon ne la dañ lay compter it, da ngay jaaxaar ne dem leen ñu seet ko daal lay bàyyi. Mais su loolu amut, li muy tekki mooy ñun dañuy xiif ak mar rek di continuer dem. Koor gaa ñu yàlla ñu fekk buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Oustaz, mu mel ni da nga anticiper laaj bi ma la naroon a laaj, moom nga tontu ba pare. Waaye comme ni nga ko waxee, dafa mel ni Sénégal benn weer kese la ñuy jaamu yàlla. Dafa waaye Oustaz tamit ma laaj la, yéen dañ leen di gis seen conférence yi ngeen di def yëpp weeru koor kese lañ leen di gis ngeen génn ci télé bi di def ay conférence. Lu tax yeneen weer yi du ngeen ko def?
Man de fi ma toog nii, at mu jot samedi bu ne am naa conférence, moo xam koor la moo xam du koor. Dimanche bu jot am naa ko, vendredi bu jot am naa ko, moo xam koor la moo xam du koor. Kon kay xanaa yow kay yaa yëg ne kon koor gi yàgg nuy gis. Lu tax? Parce que siit yeeg ñoom seen ñu ngi ñuy génne, mais avant koor noo ngi ci woon, après koor noo ngi ci, ginnaaw koor gi sax ci la sunu conférence yi di ëppee. Léegi nag Sénégal yi ñoom ñoo taamu weeru koor ñëw, ñu bëgg a jege seen borom, bëgg a jàng tuuti, bëgg ci am ak jot, tax ñu ne ustaas bi kaay nga defal ñu tem ci tem sàngam, waxtaan ci tem sàngam, nga ñëw defal leen ko. Loolu moo tax koor gi nga defee ne ci koor gi rek la, waaye déedéet, pendant après koor gi ak avant koor gi yëpp ñoo ngi woon ci conférence yi.
Woor weeru koor kan la wàcc?
Ki mu wàcc mooy jigéen ji nàmpal te xaleem amagul weer, màggat mi kumur ba attanatu ko, ki yor feebar boo xam ne bii dafa dëkkaaleeg moom bu ko tee mën a woor, ki tukki tukki bu fa dagan, ñii koor daf leen a wàcc. Sunu borom bu fekkee nit ki daa feebar nag, feebar buy wér, daf koy wax lebal naa la koor gi waaye boo wéree na nga fay. Bu dee jigéen ju ëmb mu ne ko lebal naa la koor gi su fekkee ne boo wooree li nga yor loru. Bu dee kuy nàmpal mu ne lebal naa la koor gi su fekkee ne ki ngay nàmpal boo wooree doo am soow, boo wooree nag ba am 4 weer nga fay ma, ñu la koor wàcc.
Ñu gis ne ñu ci bari dañuy am ay bor ci koor gi, bu yombal fay jotee ñu ne ah man de duma fayantoog yàlla, kon weeru koor gi li mënuma ko fay.
Waaw, du ma fayantoog yàlla mooy dañoo defee ne yàllaa moom koor gi. Du ma fayantoog yàlla. Bu professeur bi ñëwee daat ne fanweeri carré ngi nii, carré bu ci nekk na ngeen ca bind 2, ah nga bind 2 di bind 2 di bind 2 ba mu yàgg nga am juróom benn carré yoo bindul 2, nga rendre sa këyit. Yow prof bi moom nga ameel bor wala sa bopp nga ameel bor? Loolu rek lay tekki. Dossier bu ñu la laaj, bu la caméraman bi bu ngeen demoon fenn ñu laaj leen dossier, Document bu mel nangam ak nangam, ngeen yóbbu ko mu des juróom benni këyit. Léegi waa ji ngeen ko def wala seen bopp ngeen ko def? Kon ki naan duma leblanteeg Yàlla koor xamul li xew. Mooy bu amee juróom benn fan wala juróom wala ñett fan ci koor gi, fayu ko, defu ko Yàlla, boppam la ko def. Koor gaa ngi fee ñu teg, il faut mu remplir casier yooyu deux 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 ba mu fees dal, ñu door a jël koor gi, sinon kenn du ko jël. Kon ki naan du ma fayonteeg Yàlla xamul li xew, boppam la. Jërëjëf ci laaj bi.
Oustaz, ndax diine ji ñu ngi koy pratiquer bu baax fii ci réewum Sénégal?
Ah waaw, ñi ngi koy pratiquer d'une part, d'autre part am na ñoo xam ne xamuñ sax li xew. Ndax ñun suñum réew ay jullit lañ yoo xam ne tubaab bennu jàngal. Li ëpp ci ñun boo ne diina nangam lay wax tout à fait, wala man mu ne la je suis un musulman mais pas pratiquant. Loolu tax yooyu nag bu fi dee xew, boo nattee da nga naan kon kat diine ji liñ ko pratiquer du noonu. Mu am côté boo xam ne boo fa demee tabaarakallaahu nit ñaa ngi pratiquer seen diine, ña nga cee góorgóorlu, lu muy bañ ña ngi koy moytu, lu mu bëgg ña ngi cey jéem a taxaw. Ñaari groupe yooyu lañ.
Ñu gis ne ci weeru koor bi ñu bari dañu naan dañuy def ay œuvre de solidarité, ñi dem ba dañuy joxe waaye dañ koy wane ci télé yi, ndax loolu mën nañ ko tuddee ndimbal?
Waaw, sunu borom dafa ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya. Bu ngeen demee ca télé ba saraxi ñëpp seen leen bëgg naa, loolu la Yàlla wax. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya. Su ngeen ko nëbbee nag ba kenn xamu ko nag, ngeen jox ko ko bëgg, booboo ma gënal. Yàlla lu am solo la wax foofu. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya. Am nga milliard booy joxe, am nga tonni ceeb yoo joxe, am nga nangam, télé ba ñëw ñu wane ko ñu joxe ko ca, Yàlla nee na bëgg naa, ndax loolu mën naa soññ keneen. Nee na waaye su ngeen ko nëbbee nag joxe ko nag te jox ko ki ko yayoo nag, booboo ma gënal nag. Wa in tuxfuuha wa tuutal fuqara foo xayr. Kon ñaari sarax yëpp baax nañ. L'essentiel kee daal bu mu ko def te njistal tax, bu mu ko def te wanu nit ñi tax, na ko def rek pour yëg ne mi ngi koy def, Yàlla fay ko ci toyaa ba fay kii fay kee, waaye kii nag moo gën le.
Ñu gis ne bu weeru koor jotee ci télévision yi wala ci site yi dañu gis ay sketch yu bari ñuy daw, ñuy jouer ay chaînes yoo xamante ne soit dañuy diingat l'islam wala soit ñuy jouer yoo xamante ne nii boo xoolee di nga xam ne l'islam nanguwu ko. Loolu lan ngeen ci wax?
Man de su ma sañoon yooyu kenn du ko seetaan. Man su ma sañoon yooyu kenn du ko seetaan. Xam nga nit day xëdd ci fajar, lekk tuuti naan tuuti, daal di julli fajar, tisbaar jot mu julli ko, takkusaan jot, timis, gee. Bi timis yi bëgg jot mu dog, naan tuuti café wala naan tuuti ndox mu tàng, dékk ay loxoom ne yaa rabbi lakal hamdu, daal yëg ne am na tuuti lu koor gi def ci ruuxam dara. Mu seetaan benn sketch xàqataay ba lépp tuuru. Waaw, mu seetaan benn sketch xàqataay, ñu tuddee ko dàq koor wala leneen, mu ree ca ba lim yendoo woon ci leer yépp daal di ruus, mu commencé waat bu subaa. Loolu baaxul. Ku dog ba noppi dangaa war a jàpp sab rajo muy waaraate, wala nga jàpp télé buy waaraate. Waaye sketch yi moom man de su ma sañoon kenn du ko seetaan. Am na ci nag benn ak ñaar yoo xam ne baax nañu. Du ma wax ne télé sangam a koy teg wala télé sangam, waaye benn ak ñaar moom gis naa leen ci yoo xam ni baax nañu, mënees na ko seetaan ndax day ñëw jokk si ci li nga yendoo woon ci koor gi. Waaye nga xam ne day ñëw bëgg laa woon nag kooru gàlleeg kooru mur xujaag kooru caméraman yeeg, kooku mi ngi tooñ caméraman yi, mi ngi tooñ gàlle, mi ngi tooñ ilimaan yi. Te loolu di ko seetaan tam day ruusal imaan, day ruusal leer gi nit ki yendoo ci bis bi. Loolu nag ëpp naa def. Boo gisee nit ñi di ci góorgóorlu, kenn ku ci ne di ci def dara. Ku maye woon benn portable ci weeru koor, 700 portable la Yàlla fay. Ku joxe benn saakop ceeb ci weeru koor, 700 saakop ceeb la Yàlla fay. Bu dul koor gi, boo joxe benn saako, juróom-ñeent la ciy teg muy 10. Loo tax nit ñi di profité ci koor gi di def yooyu. Jërëjëf ci salaaj bi am solo yi.
Kon ndax loolu taxul am na ñoo xamante ne presque 11 mois yëpp ñoom duñu jaamu Yàlla, duñu woor, duñu julli, weeru koor kese la ñuy xaar pour commencer di julli normal di ko jaamu?
Dañoo xamul li xew. Ku xam li xew doo jaamu Yàlla weeru koor dong, bu ñu waree nga dellu ci la nga nekkoon. Weeru koor au contraire bu ñëwee buy dem dalaa war a bàyyi nga doon koo xam ne kii bokkut ak ki fi nekkoon daaw. Weeru koor nun la. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi la ko maam Sëriñ Tuubaa daan wax.
Nga xam ne bu ñëwee daf laa war a changer. Bi nga jóge ci koor gi nga jeex tuuti, bi nga jóge ci koor gi nga ragal Yàlla tuuti, bi nga jóge ci koor gi nga seexlu xaalis si nit ñi, bi nga jóge ci koor gi nga seexlu deri nit ñi. Lu tax? Parce que koor moo la ko def, te loolu la fi doon wut si. Ndax sunu borom daa wax ne kutiba alaykum siyaamu, ñu ne waaw, mu ne kama kutiba ala lazina min qablikum. Lu tax? Muy laalakum tattaquun. Yàlla dafa wax ne farataal naa ci yéen koor, yéen xale yi, ni ma ko farataal woon ci ñi leen mag. Lu tax nga wax nu woor? Mu ne laalakum tattaqun, dama bëgg ngeen am jom. Te xiif ak mar rek ci la nit di jaar am jom. Xiif ak mar,
Loolu nattu Yàlla la wala ca yar ba lay doon?
xiif ak mar rek ci la nit di amee jom. Léegi nag nit ki bu fekkee nattu Yàlla am na, non ku xas am 15 at jàpp 20 at, léegi kii moo lay téye, waaye du yar baak nattu Yàlla ak ñoom seen yooyu. Ku góorgóorlu dem, te Yàlla nee na ku góorgóorlu kër kër rek ma jàppale la. Wala si na jaaw du fii na la dianu subalana. Jërëjëf,
Ñu am kontaan ak mbégte jàkkaarloog Oustaz Alioune Sall di ko laaj muy tontu tontu yu am solo yi. Waaye Oustaz, ñu xam nañ Sénégal li fi xew, wax naa la ko sànq, deret bi bëri na, yàqu-yàqu yi bëri na, mbas bi tamit ñëw jaxase àddina bi yëpp. Ban aaya nga ñuy wax tey baaxee ko sénégalais?
jërëjëf. Sunu borom avant mu naan kutiba aleykum siyaam, jànkat yi gis nañu sunu borom daf ne kutiba, ne kutiba, door ne kutiba. Kutiba mooy farataal nañ ci yéen ndàngam. Ñaar la ci def dooru indi koor gi. Benn bi kutiba aleykumul xisaasu. Yàlla nee na damaa bëgg ngeen jàng nan la ñuy fayule ku ñu tooñ. Lu am solo la. Yàlla nee na dama bëgg ngeen jàng nan la ñuy fayule ku ñu tooñ. Alxisaas mooy tekki loolu. Gis nga penc mi dañoo bëgg al koor gi jàngal nu fayul kuñ tooñ. Ba mu ca noppee mu ne kutiba aleykum isa adra ahadukum mawt, mooy dama farataal ci yéen balaa kenn faatu na dénkaane. Waxuma na miraas boppam nag, waxuma ko, waaye na dénkaane. Dénkaane mooy lan? Mooy tey bu ñu doon jaay sunu xalima gii di ko privatiser, ah sunu gan gii day jënd actionnaire, ki action, ki jënd action nga jënd, mën naa jënd mantam. Yàlla nee na balaa kenn faatu na fexe ba bàyyi fi loo xam ne dee du tax loola dañ. Muy ñaar, mu door ne kutiba aleykum siyaam, farataal naa ci yéen koor. Kon soo seetloo laayu ju njëkk ji, lim santaane mooy fayul kuñ tooñ. Ci 1960 bi ñu amee indépendance ba am suñu constitution, dafa am lu ci nekkoon lu ñu tuddee fayul kuñ tooñ, ci la nekkoon. Bi ñëwee ba 2004, député yi daje daal di koy dindi sànni ko fële, ne léegi kenn du fayulati kuñ tooñ. Tooñ gi tàmbali. Luy fayul kuñ tooñ mooy ko fi rey dañ koy rey. Su fekkee ne danga yaa rey, yaa ko tey, bokki ka nga rey baaluñ la, ñu rey la. Même bu dul charia, Senghor atte yu ñu woon charia 1960 ba 80 charia lañ doon atte. Non, 80 ba 2004 charia lañ doon atte. Non, du problème mu charia. Problème bi mooy ku tooñ nañ fayul kiñ tooñ. Mais bu fekkee nit mën naa tooñ nit te kenn du ko fayul, wala nga tooñ koy jaar ci mbedd mi di dem. Moo tax 2004 ba léegi liste ñi ñu rey kenn xamu nu mu toll. Fetal na ko, jam na ko paaka, rey na jabar ja, rey na jëkkër ja, nangam nangam. Loolu moo ko waral, mooy constitution bi daa amoon ku tooñ fayul leen kiñ tooñ. Ñaar lañ ci jot a exécuté, ñaar képp. Boobu ak léegi ba 2004, 2004 ak léegi liste bi xamoo nu mu toll. Laaj ko sa caméraman bi. Kon loolu du caagi ne naan charia charia charia. Même ci laïcité, Senghor réew mi ci laïcité la ko yoroon, ci la ko bàyyi, Abdou Diouf yor ko ba ni ko président Macky yore, ba Macky ba ni ko Abdoulaye Wade yore. Kon affaire bi du loolu. Kon li ñu alquran di jàngal, koor di ñu ko jàngal, mooy ñu jàng fayul kuñ tooñ, point. Jërëjëf.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañu trop ci waxtaan ak yow, jërëjëf.
Maa ngi leen di jaajëfal man tam, di leen ñaanal barke ci seen site bi di xalima.com. Yàlla na dem ba ñu koy dégg fépp, di ko seetaan fépp. Waaye ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sponsor ak service commercial, ñu bàyyi xel ci loolu. Ñi nga xam ne ñooy abonné ak di bës ci cloche notification bi, ñoom tam ñu bari Ndax bariwaay googu mooy dimbale gaa yi di def ñu mën a jënd ay caméra ki ay nangam ak nangam ñu def ko. Du dëgg. Loolu ci service commercial u xalima.com, xam naa ne da ngeen ci bàyyi xel incha allah. Di jéglu soxna, di jéglu sëriñ si. Tontu boo xam ne jub na, Yàllaa ko jubal, bu jubut du Yàlla man mii. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.